Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Mbokk yi, démb la woon combat Ama Baldé ak ki nga xam ne mooy Modou Lo. Waaye nag waxtaan bi tey li koy waral mooy ñu taxaw ci roi des arènes. Roi des arènes lan la ñuy laajte? Roi des arènes lan la si làmb? Roi des arènes riisul. Kon mbokk yi, faaw ñu taxaw seetlu, ngeen déglu ma ci nopp bu sell, déglu ma ci xel mu sell, ñu mën a waxtaan ak yéen, ndax di ngeen d'accord ak man wala du ngeen d'accord ak man. Roi des arènes laa bëgg a xool ba xam ban niveau la am si làmb. Roi des arènes laa bëgg a xam ban valeur la am si làmb, parce que mbër bu ndaw bi doog a dugg si làmb, saa boo ko laajee danaa lay roi des arènes laa bëgg a doon. Te roi des arènes boo ko xasee doon, tur lay doon. Kon mbokk yi, faaw promoteur bi nga xam ne mooy tëgg combat royal, faaw ki nga xamante bi ni ñooy CNG bi jiite làmb, faaw ñu valoriser roi des arènes ba nga xam ne képp ku ko bëgg a doon ku nekk, saa boo ko doonee doo ko réccu, sa ay mbokk duñ ko réccu. Benn ci xalaat yi nga xamante bi nii am naa ko ci, ndax teg ko ci taabul ji, ndax di ngeen ko d'accord ak man. Waaye di leen jaajëfalaat bu baax a baax nag. Boo gisee nag kanam bi nii mu sensé booba la booba tey, depuis démb ba tey ñu ngi ci liggéey bi ngir andil leen li ngeen xamante bi nii di ngeen ko suivre ci Gaston Production, parce que kuy wax kuy déglooy mbokkam. Te abonné yi nag, wax dëgg Yàlla, macha Allah, chaque jour bëgg nañ di jëflanteeg yéen ci lu neex ba li ngeen abonné ci ñun du ngeen ko réccu. Loolu moo waral ñuy sonn ndax yéen, parce que kii wax kiy déglu mooy mbokkam. Mbokk yi, di gis na abonné yi mi ngi avancé bu baax a baax, waaye appuyer la ñu ngeen gën ko yokk. Ñu waajal le 1er janvier si diggante Boy Niang numéro 2 ak ki nga xamante bi ni mooy Modou Xarañ Lo, combat royal. Waaye laataa loolu mbokk yi, dañuy jëm le 12 ci Baye Ndiaye Alburax Events moo organisé combat bu neex si diggante xale bi nga xam mooy Eumeu Sène ak Tapha Tine, Mbaye Guèye gi ak Marley, Caatu Daouda Fall ak Kolifay Kéwél ak xale bi nga xamante ni mooy Albouri. Mbokk yi, bari na combat yu ca am, macha Allah. Caatu Daouda Fall war na fa bëri ak Kolifay 2, Marley war na faa bëri ak Mbaye Guy gi, Jacob Balde war na fa bëri ak Mathia Pereira. Bari na lu xew ci le 12 boobu. Bu ñu jógee le 12 nag, bala ñoo ñëw ci roi des arènes bi, dañuy ñëw le 19 si diggante Siteu ak Papa Sow ak Siteu ak xale ba nga xam ne mooy Lac de Guiers numéro 2. Loolu waa Jàmbaar Production ñoo ko tëgg. Sama frère yooyu nga xam ne nit ñu baax lañ, borom wax tuuti, joob lu bari, jox cër ñi nga xamante bi ni ñoom lañ bokk liggéey bi, di leen jaajëfalaat bu baax a baax a baax. Adduna bi yëpp ñu ngi waajal le 19 ci diggante Siteu Yalmin bi ak Lac de Guiers numéro 2. Mbokk yi, noonu la demee ba novembre bi jeex, noonu la demee ba décembre bi jeex. Journée yi mi ngi suñu kanam, open de presse yi mi ngi suñu kanam. Waaye mbokk yi, roi des arènes, depuis ñu commencé seetaan làmb muy 2002 ba tey, nga xam ne moom la ko Bombardier jëloon ci Tyson 25 décembre 2002. Xale bi nga xam ne mooy Bombardier jële ko ci ki nga xam ne mooy mu ndaw Tyson. Donte avant loolu nag dégg nañ ci tubaabu joor, dégg nañ ci manga ak yeneen ak yeneen, mais lu ñu fekkee comme Yékini jëlaat ko ci ki nga xamante bi nii, Yékini jëlaat ko ci ki nga xamante bi nii, moom tamit mooy Bombardier. Waaye Balla Gaye numéro 2 jël ko ci ki nga xamante bi nii mooy Yaxya Diop Yékini 22 avril 2012. Waaye Eumeu Sène jël ko ci ki nga xamante bi nii mooy Balla Gaye numéro 2. Waaye xale bi nga xamante bi nii mooy Modou Lo jël ko ci ki nga xamante bi nii, xoolal li ngay liggéey, Modou Lo jël ko ci xale bi nga xamante bi nii aussi tamit mooy Eumeu Sène. Ba instant yi ñu wax, Modou Lo moo yor couronne roi des arènes. Mbokk yi, roi des arènes boobu nag lañ bëgg a valoriser, gën koo xoolaat ba nga xamante bi nii bépp mbër bu jël roi des arènes, tàkkusaan googu xole amateur yi dinañ tooy. Bépp mbër bu confirmé waat roi des arènes, tàkkusaan googu xole amateur yi dinañ tooy ngir gis ay surprise, ngir gis ay baax baax ci roi des arènes. Parce que yaakaar naa ne loolu lépp buñ ko waxtaanee, comme ni ñu waxtaanee ba VAR ñëw, comme ni ñu waxtaanee ba 16 yi nga xamante bi ni moo nekkan ci arène nationale bi ñu dindi ko, buñ ko waxtaanee ci roi des arènes, solution mën naa am. Waaye nag man li ma ji njëkk a xalaat mooy roi des arènes combat royal buy am, li nga xam ne mooy 16 bi nga xamante bi ni teg nañ ko, ak kaang bi nga xamante bi ni teg nañ ko, ak mbaxana bi nga xamante bi ni teg nañ ko. Man sama xalaat bu gàtt, dama yaakaar ne dañu war a teg montre or. Ci sama xalaat bu gàtt, dañu war a teg benn enveloppe boo xamante bi nii bariwul, du bari, 2 millions lay doon. Dama yaakaar ne mbër boo gis bu demee bay bëree roi des arènes, dina fekk mu am soxna. Ñu ko fi xëccoo yëpp am nañ soxna. Ñu teg benn barrière or boo xamante bi ni day am chaîne, day am lam, day am jaaro. Bépp mbër bu jël barrière or boobu roi des arènes, bu fekkee ne roi des arènes bi dafa confirmer, ñu jox ko ko. Bu dee beneen niveau roi des arènes moo am, ñu jox ko ki nga xamante bi nii mooy li nga xamante bi nii mooy loolu la ñu teg. Couronne bi, li nga xamante bi nii tamit mooy cap bi, loolu tamit mën nañ ko def or, parce que c'est possible, war na mën a nekk, parce que lamb Faaw ñu valoriser ko, mbokk yi, parce que roi des arènes, Modou Lo ñëw na jël na roi des arènes rek, ñu delloo ko siège bi, delloo ko kaang bi, delloo ko mbaxana bi. Loolu du dara, loolu du dara. Kon roi des arènes amul valeur ci wax la nii. Roi des arènes bi dafa war le 1er octobre bu làmb ji ubbisee, daa war a ñëw bàkku, ñu jox ko 500 000. Promoteur bi organisé mën na koo teg parce que day am exclusivité, maanaam ki nga xam ne mooy roi des arènes bi ñëw bàkku si ak ki nga xamante bi nii tamit mooy CNG. Bu ko promoteur bi tegu, CNG bi war na ko mën a teg 500 000. Roi des arènes bi ñëw 1er octobre, lamb ji ubbi, mu ñëw bàkku, ñu jox ko 500 000, presse bi ñëw, mu wax li muy wax, dem yoonam. Bu saison bi dee tëj tamit 27 août wala mois de août, roi des arènes bi ñëw tëj ak ñun comme ni mu ubbee woon ak ñun, ñu jox ko 500 000. Kon 1er octobre ouverture saison, 500 000 pour roi des arènes. Saison bi aussi tamit buy tëj, 500 000 pour roi des arènes. Jour combat royal, barrière or lay doon boo xam ne dañ la koy tegal, boo daanee jël jox sa soxna wala nga jox sa yaay, ak li nga xamante bi mooy enveloppe gu 2 millions. Mbokk yi, kon lii laa bëgg ñu waxtaane ko ba képp ku jël roi des arènes, ñi ngi xalaat 1er octobre nga fayeeku, fin de saison nga fayeeku, suuru làmb teg nañ li nga xam mooy 2 millions ak barrière or. Mbokk yi, faaw ñu valoriser roi des arènes. Mais Balla Gaye jël na fi roi des arènes, amul dara, amul dara. Mooy dañ koo toogal ci sées, jox ko kaang, solal ko mbaxana, loolu du dara. Tey mën naa koo defi léegi. Te benn Balla Gaye bi mu jëlee roi des arènes ci Yékini ban toogal ko ci siège bi jox ko lool, loolu ba tey mi ngi kër Balla Gaye wala mi ngi kër xaritu Balla Gaye. Ki nga xamante bi nii tamit mooy Bombardier, bi mu ko jëlee ci Balla Gaye ñu jox ko ko, loolu ba tey ma nga Mbuur. Bu neexan Bombardier génnewaat ko léegi. Eumeu Sène bi mu ko jëlee, loolu ba tey bi ma demee interview mbaaw ci kër Eumeu Sène gis naa ko fa. Comprendre nga? Bu neexee Eumeu Sène mën na koo génnewaat. Modou Lo bi mu ko jëlee ci Eumeu Sène mi ngi parcelle. Kon yaakaar naa ne yooyu yëpp kenn ku ci nekk yor na, mais nañuy créer lu bees, créer lu bees. Bu dee bu jaree sax, maanaam li ñu tegoon nga andiwaat ko, wala li ñu tegoon boo ko gañee ñu teg leneen lu bees. Faaw ñu waxtaan ak yéen ci xel mu sell, parce que roi des arènes jël ko kese, ñu defar la fauteuil, def ci li nga xamante bi ni mooy ay koppati boo xamante dañ koo décorer, def jox la benn kaang, ñu ne roi des arènes la. Loolu maanaam du valeur. Donte nag wax dëgg Yàlla ndam la, mbër percé benn niveau ba yegg roi des arènes, loolu sant Yàlla la. Mbokk yi, loolu lañ leen andiloon tey, di féliciter Modou Lo, di féliciter Ama Baldé, ndax làmb ji bëri nañ ko ci jom, bëri ko ci fulla, bëri ko ci ngor, bëri ko ci fayda. Bu ma ñëwee ci li nga xam ne mooy combat bi, man dama gis ne combat bi Ama Baldé ni mu ko abordé mooy ni ma doon décortiquer combat bi rek, warul may Modou Lo dara, parce que bu duggee ci Modou Lo xeex ak moom xeex bu set wicc, Modou Lo ko gën a set xeex. Mais bu duggee ci xeexu mbedd, Ama mën na ko toucher comme Modou Lo mën na ko toucher. Mais dama yaakaar ne tey biñ dóoree noonu xeexu mbedd, Modou Lo riposté, Ama dox ci kawam dóoraat ko, Modou jaxasoo, ñu séddoo ay coup, Modou daw ci kawam dóor ko, Ama gor ko, Modou daw jël ko. Bi mu defee sukk jàpp loxo ba ca devanture ba, Ama Baldé déclenché mboot, Modou Lo da koo kottaan. Bi mu ko kottaanee, Ama Baldé bi muy mboot jàpput, parce que bu fekkee ne mboot ñaari façon mboot daa am ba ñett. Mbootu jolal ñu dem dafa am, mboot boo xam ne mbootu tàqalikoo dafa am, mboot normal dafa am. Mboot normal nag da ngay jàpp ci ngemb, téye triceps, dóor mboot. Bu dee mbootu jolal da ngay croiser épaule ba ca kaw, sa adversaire loxoom teg mu appuyer ko, yow nga appuyer sa loxo, ngeen dem mbootu jolal. Bu dee mbootu tàqalikoo da lay dóor, yow fexeel ba bu mu la tënk, bu mu dugg ci sa wet gi, nga mboot ko mbootu tàqalikoo, ngeen génn saako yi ñëwaat. Mais Ama nag mboot bi mu mboot loolu mbootu tàqalikoo la mboot, mbootul mbootu jolal. Mbootu tàqalikoo bi nag moo tax bi ko Modou Lo kottaanoo mu mboot mbootu tàqalikoo jàppul fenn, Modou da koo yebal. Yebal ko mooy daa jël li nga xamante mooy épaule bi, croisé ko ci bara bi, bàyyi ko ñu dem. Bi ñu demee dañoo séddoo rek, Modou Lo ab ko rapidité njëkk koo jël wër ko ndomba. Noonu la làmb ji demee. Modou Lo ñàkk repère, waaw, comme ñàkk repère boo dee xool presque mën naa ne feeñ na fa, feeñu fa, parce que boo dee xool ñoom ñaar temps bi ñu bëree yàggul. Te biñ paree avant ñu biñ demee xooli VAR bi ba ñëw, dama gis kenn ku nekk def benn signe de fatiguement. Xaw ma ndax dëgg la ci ñoom wala du dëgg. Ama jàpp ndigam taxaw, Modou jàpp ndigam taxaw, gis nañ ko ci image yi, même ñi demoon stade yëpp gis nañ ko. Te loolu képp koo xamante bi ni def nga ko, signe de fatiguement la, muy jàpp sa ndigg taxaw. Comprendre nga? Manque repère nag daanaka feeñu fa, parce que tey combat bi bu gën a na metti, gën a yàgg, tey bu boobaa ki gëj a bëre 2018 wala ki gëj a bëre 2019 mën na fa feeñ, parce que yaakaar naa ne mën na cee am. Mais nag combat la boo xam ne jàll na si jàmm. Ñuy félicité waat promoteur bi, di félicité staffu promoteur bi, di wax ne aussi tamit làmb ji ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Nañ ko rafetal, àdduna amul solo. Presse bi ñu gën leen a jox seen cër, ñun aussi tamit ñu gën a jox suñ bopp cër. Baax na ci torop. Am na site yoo xamante bi ne dañu bokk ci làmb 100%, dañuy liggéeyal làmb 100%. Bu Paate dee bëre, bu Demba dee bëre, bu Yaaw Jaal dee bëre, da nga leen fay gis. Ñu am ci ñu ñàkk cee am, dañuy rey seen bopp ci terrain bi. Xam nga leen, xam nañ la. Kon yaakaar naa nañ gën a rafetalaat lépp, moo am solo, parce que àdduna amul solo. Ñun ñëpp on est ensemble, ñun ñëpp ay frères lañ. Comprendre nga, xamante nañ suñu biir bu baax. Nañ sàmmaat diggante yi te xam ne lii làmb la, yàggul, day jeex. Làmb nag boo ci nekkee di liggéey, moo xam muy góor wala di jigéen, mag wala mu ndaw, promoteur wala manager, nañ ko jéem a rafetal parce que am na ci solo trop trop. Làmb ji day jeex, diggante yi des fi. Kon am na si yoo xam ne événement du ko jar. Am na ci événement yoo xam ne yu rëy yi da ngay gis gars yi dañuy sensé kanam, nekkaat beneen nit. Wallahi jaru ko, nañ ko rafetal, amul solo. Ay accréditation yooyu yëpp sa waay, le jour si la yem mu jeex. Mi ngi nii jeex na. Ñi ngi waajal le 12. Bu ñu jógee le 12, le 19. Bu ñu jógee le 19, jandeer moo ci topp, muy le 25 wala le 26. Jeex na. Bu ñu jógee ci loolu, ñi ngi jëm décembre. Xam nga Maam Cheikh 2 décembre, Jax 3 décembre, comprendre nga, Ibulaay le 17 décembre. Bari na. Lii mooy làmb. Tey da ngay organiser, ëllëg sa morom organiser. Fallou Ndiaye le 31 décembre. Bari na, mais nañ ko jéem a rafetal, moo am solo. Am na ci ñoo xamante dañuy sonn ci yow, say làmb ñu demal la fépp, defal la lépp. Combat bi ku ci liggéeyut amul. Depuis 2019 ba tey gaa yaa ngi siy liggéey. Kon nag buñ mënee ñëw tey les sources yi mu demee noonu, garaawul, mais nag sant Yàlla la rek, parce que jeex na ci jàmm. Jërul wax bu ñaaw, jërul détail, comprendre nga, làmb jërul yooyu. Mbokk yi, dañ leen di jaajëfalaat bu baax nag, di leen wax na leen nag le 1er janvier mooy combat bi si diggante Boy Niang ak Modou Xarañ Lo. Yàggatul dara, di ngeen gis première image yi nga xam ne dinañ ko def ak ñoom. Yàggatul dara, di ngeen gis jàkkaarloo bi. Yàggatul dara, di ngeen gis promoteur bi muy yëkkati ay kàddu, def communication jëmale ko ci le 1er janvier. Ñuy nuyuwaat suñu père Gaston bu baax nag, di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram bu baax a baax. Mbokk yi, lii moo nekkan taxaw seetlu bi tey, dañ ko indi ci roi des arènes. Waaye comme bi ñuy commencé nuyu ñu ngi nuyu suñu gars yi ñuy suivre yëpp. Galaay TDR, gis naa ci commentaire yi, jëlil Param 2, incha Allahu rabbi. Boobu ba tey nag ñi ngi démarché combat am, mais mënagul taxaw. Xaw ma ci moom la, xaw ma ci gars yi. Ñu ngi lay siyaare dofu ama bu Samel, ñu ngi lay bége. Sëñ Baara suma xarit, maa lay siyaare. Moo Njaay directeur, maa lay bégee. Séeri Mado, di la jox sa wàccuwaay. Galso 94, borom mafia bu woo bi, maa lay siyaare bu baax a baax a baax a baax. Ah, Mora Couture, ñu ngi lay bégee, di la jox sa wàccuwaay bu baax. Gis naan sañse yi. Baye Sall Daaru Salaam Shop, ñu ngi lay bëggee. Abdou Tall bu xarañ loo, Babacar borom marché Petersen, suñu gaay yëpp, Baye Jili Tarkinda, Baye Jili Kolobane sañse, ñoom organe waa ëttu làmb ji, waa groupe Fallou Ndiaye, groupe Gaston Production bi, ah, di leen ziar. Baye Sall bu Sita, sama caméraman bi, mi ngi lay nuyu. Khalil mi ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Mbokk yi, daanaka lii la woon open press su Tapha Tine. Waajal leen ko, suba lay doon wala soit Eumeu Sène suba. Ku ci def suba rek, jàppal ne mercredi sa morom mooy def. Ñu ànd ak Alburax Production, mu nekk journée bu neex aussi tamit. Di leen jaajëfalaat bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Mboolem kun limu rek, jàppal ne dañoo juum. Mbokk yi, taxaw seetlu bi lii la woon, taxaw seetlu la woon ci roi des arènes: ndax am na valeur, ndax amul valeur, victoire bi ndax am na fu mu lay yóbbu, ndax coow la lay may, ndax xaalis la lay may, or la lay may, lan la lay may. Kon mbokk yi, lii la woon. Lu ci mën di am rek, ñu déggante waat ak yéen ci beneen numéro incha Allah. Di leen jox dig daje ba beneen incha Allah ci Gaston Production. Jërëjëf.